Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy ji.
Di moom mu tudd mouvement M2D, mouvement de défense de la démocratie, moo taxawal kuréel gi muy aar sunu démocratie. Donc taxawu démocratie ak aar sunu démocratie mënu tax a jóg. Ñuy wax ne dañu bëgg a wax tuuti rek, sànni sunu kàddu ci li nga xam li moo am ci fan yi ci réew mi, te démb tam ministre de l'intérieur àddu ci. Muy nii fan yi passé, gis nañu réew mi yëngu na, réew mi yëngu na, te tamit xale yi dañu jóg, citoyen dañu jóg taxaw ni dañu bëgg a taxawul Sénégal, taxaw pour protéger suñu démocratie, ndax Macky Sall ak gouvernement am dañu ñëw faayatuñu Sénégalais yi, respecté wuñu leen, malgré li nga xam ne li nit ñaa ngi taxaw di wax di ñaan jàmm, mais di taxaw ni dañu bëgg dëgg ci ak yoon am fi. Ñi ngi nekk créer milice boo xam ne bii dañ ko organiser, recruter ay nit yoo xam ne dañ leen jox doole, jox leen ay jumtukaay, ñuy dal ci kaw nit ñi ak di dal. Te loolu Macky Sall ak gouvernement ak ñi mu àndal ci Benno Bokk Yaakaar ñoo ko def. Ñu ne nag loolu nga xam ne dañu nekk di faagaagal démocratie, di dóor nit ñi, di leen gaañ, mu nekk loo xam ne lu mel ay xale yi, ay sénégalais yu ñàkk seen bakkan ci loolu. Ñu ne nag suñu mouvement bi di M2D dafa ñaawlu loolu, ñaawlu na ko ndax ay bakkan wadd nañu, te ñi ngi ñaan sénégalais yi ñu taxaw ñaanal d'abord ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, te taxaw tam ndax ni ñàkk bakkan boobu ñu ko ñàkk mu doon dafay nekk rek jëf ju am ak lu ñaawteef bu am te kenn ki taxaw def ci dara. Nag manifestant yu bare jàpp nañ leen. Ñi ko def ñi ay nit lañ yoo xam ne dañ leen fay, jox leen ay gànnaay, ñu sol, ñu ànd ak police te yorewuñu uniforme ni ay police wala ay gendarme, nekk ci dëkk bi di faagaagal citoyens yi. Gis nañu li ñu def caat du mouvement Mama Y'en a marre ak xale yu bare, dóor nañ leen, gaañ lañ leen, te loolu warul am. Ñu ni tamit Macky Sall, yaakaaroon nañ ni lii bu amee population xam ne Sénégal nga xam ne li fi ëpp ay xale lañu, ay jeunes lañu, bu ñu taxawee taxawaayu bañ, taxawaayu aar suñu démocratie, moom waroon na taxaw tey wax ak réew, waaye dafa làqu ci ginnaaw premier ministre am Antoine Diome, moo xam ne taxawaayam bi mu taxaw mais que dafa ànd ak arrogance, c'est-à-dire dafa mel ni dafay saaga sénégalais, parce que wax gi mu doon wax du waxu jàmm, wax gi mu doon wax dafa mel ni dafay dëggaate ñi nga xam ne ñàkk seen bakkan. Ñun nag loolu lu ñaaw la te ñu ngi koy ñaawlu, ndaxte xale yi doon xeex tey ay sénégalais lañu, duñu ay terroriste, ndax tàmm nañu nag képp koo xam ne ki yaa ngi taxaw ci réew mi di taxawal àq ak yelleefu doomu aadama rek, ñu mën a yàq sa der, tuddal la terroriste, mën la faagaagal, te loolu duñ ko nangu, tax loolu ñaaw, ndax ñoom li leen intéressé mooy waxanteeg seen njiit yi ci bitim réew, nga xam ne ñooñu la ñu gis, ñooñu ñoo respecté, ñooñu ñooy seen i kilifa. Ñu ni nag Antoine Diome taxawaayam ak waxam dafa nekk wax bu ñaaw, waxu ko xam ne ki da nga mel ni da nga nekk ci guerre, waxuloo ak sa waa réew.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow